Nga doon li nga doon, ma doon li ma doon, ku bañ li nga doon danga ci gën a ñaaw.
Chers téléspectateurs de Sen 24 TV, yéen a ko gisandoo ba tey li nga xamante ni moom lañ koy waajal. Nelawatuñu, yandooratuñ ba toogatuñ sax suñu kër yi. Muy lan la 11 décembre boobu ñu daal di koy defee fee nga xamante ni mooy Sams Prestige, ànd ceeg Pambaay Missane. Tey nag ñu ñëw seet si, comme dañoo wax doxantu seeti suñuy marraine, ñu ñëw daal di seet si suñu jongoma bu yanj bi, ah, madame Coulibaly, daal di koy laaj lan la xam ci bés bi. Madame Coulibaly, ça va?
Amin, dégg, ça va, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Voilà, Sen 24 TV tey ñëw doxantu doxantu seeti suñu marraine. Yow ñu tànn la, jël ñëpp tànn la, def la marraine le 11 décembre boobu, daal di ñu dem ci Prestige fas yéene ko màggal foofu. Lan nga sentir?
Déjà le fait que Sen 24 organisé ko rek, man ñoom xam na ne man ci ñoom laa bokk.
Macha Allah.
Parce que man déjà NG lu mu def, maa ngi ci biir. Kon tey su ma toogee ba NG xelam dem ci man, mu bëgg maa njukkalee def ma marraine ci bësam moom.
Macha Allah.
Loolu moom, macha Allah rek laa ci mën a wax. Vraiment.
Nan nga fas yéenee ñëwee foofu nga xamante ni mooy soirée bi war a am 11 décembre sa Sams Prestige?
Du yomb de, te bu naree yomb dañ ko bàyyi. Ndax Cité Lamine gii ak waa Jonta de Style, damaa commencé louer ay car parce que damay bañ kaar yi manqué.
Kaar nga wax de.
Déggoo li ma wax, may bañ kaar yi manqué, moo tax commencé naa louer pour stocker di xaar la le 11.
Le 11 décembre bi kon da nga ko war a wàcc, da nga ko nar a wàccee ba zéro.
Est-ce que amul lu gën a ndaw zéro?
Ah bon?
Man NG lu mu def dama ci taqari parce que man Sen 24 laa bokk.
D'accord, léegi yow nan nga fas yéene, ñan ngay woo ci bis boobu noonu le 11 décembre? Ñan nga ci woo, say am di jàmm?
Maa ngi woo ñëpp. Jonta de Style, Oumou Coulibaly mi ngi woo ñëpp, mi ngi woo ay clientam, mi ngi woo ay am di jàmmam, mi ngi woo képp kuy safoo mode, kuy safoo stylisme, ku nekk ci domaine artisanat, ñëpp ñu ngi woo ñëpp pour ñu ñëw dimbali suñu frère, suñu mag NG mi nga xam ni moom moo tax tey ñun ñu am fitu ne dañuy doon ay styliste. NG moo tax tey ñu am fitu nan dañuy organiser suñu bopp ay défilé, parce que moom moo ñu jox loxo yi, génnañ ci pax bi ñu nekkoon. Kon kooku bu defee dara, ñun dañ ko war a sumbule, dëbbale ko, yàqale ko ba mu xam ni ñun ngor gim ñu ji ak teraanga bi ñu ji, dañ ko war a fay, même buñ ko mayul, même buñ ko mënul fay lépp matit, ñu def ci suñu kéemtalaay kàttan.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon da ngeen a fas yéene wàccee foofu ba zéro comme plat, comme nga nee nga yow moom da nga koy wàccee bu gënee suufa zéro sax da nga koy wàccee. Kon foofu dafa nar a dëru.
Neex leen da xaw a naal ko. Ku teelu la ñëw moom ba moytuwul ci biti ngay toog.
Macha Allah. Kon chers téléspectateurs, yéen a ko déggandoo. Kon madame Coulibaly nee na 11 décembre lay doon fee nga xamante ni mooy Sams Prestige. Kon bu leen ko tardé. Bijou, bye bye. Voilà, ñu gis nga ni rakk nga ci kii nga xamante ni moom lañ boole suñu marraine, muy madame Coulibaly. Lan nga yëg ci loolu noonu?
Bi ma ko yëgee de, kontaan dong laa ci def, kontaan ak xol bu sedd guy, te di ko ñaanal moom bonne continuation, parce que jigéen bu am jom la, jigéen bu nangoo liggéey la. Mën naa wax ni bu fi génnee tey bala ma ko gisaat Yàllaa xam, man maa fi nekk. Dama ko ñaanal fépp fu mu teg tànkam rek, Yàlla na doon li gën ci moom, te gën ci ñun ñi nga xamante ni ñun la fi bàyyi, te di ko ñaanal gudd fan bu baax, ndax xam nañu teg nañ fi mu ñu war a teg, ñu nit aussi teg nañ ko fi ñu ko war a teg, te aussi jox nañu cër, jox cër goo xamante ni nii bu duñu woo téléphone sax duñu laaj lan mooy xew ci place bi. Franchement duñu sax lijjanti, parce que xam nañu ñi fi bàyyi, bu leen wanee ginnaaw, li war ci place bi nañ ko def, te incha Allah noonu lañ koy defee. Di ko ñaanal gudd fan bu baax ak wér, di ko ñaanal tamit bés bu ñëwee Yàlla na ñu fekk ci jàmm ak salaam te ñu tan ko, incha Allah ñu def ci liñ ci war a def yëpp, incha Allah rabi.
Voilà, chers téléspectateurs, mu ngi noonu. Buñ ne diw baax na, mbokk yaa ko wax. Kon gis ngeen rakkam ni mu ko seedeel, macha Allah. Kon nag dañ leen jox rendez-vous le 11 décembre Sams Prestige.
Doon li ma doon, ku bañ li nga doon danga ci gën a ñaaw. Doomi giwal laa, doomi giwal laa, giwal gi ma doon ma ci kontaan, man doomi giwal laa.